Habitude yu baax rekk mooy def nit jullit. Waaw, waaw, habitude yu baax mooy def nit jullit. Habitude yu bon mooy tax li yonent bi wax ni jullit dana julli ba noppi jóg di dem, Yàlla wax benn malaakam ni ko ramaseel fi mu doon sujjóote gi yépp, takk ko ci morso ba mu dëgër, sànni ko mu topp ko. Waaw, ah, maanaam day tali, ndax Yàlla moo man bàyyi ci nit, moo man xarit ci nit, moo man sëriñ ci nit. Moo tax lu mu wax rekk boo ko defee gis njëriñ la. Waaw, moo tax jataayam ci biir nit kenn mënu ko weddi, kenn mënu ko weddi, waxinam itam kenn mënu ko, yonent mënu ko, philosophe mënu ko, mënuloo jaar ci benn xam-xam ba ni yàllay waxi nit nga roy ko, kenn mënu ko. Moo tax boo jàngul waxam doo xam dara. Jàngal waxu yonent yépp, benn waxu Yàlla ko gën. Waaw, jàngal waxu yonent yépp ak yu sëriñ yépp, yu wali yu yépp, yu aqtaab yépp, yu philosophe yépp, benn waxu Yàlla ko gën, du benn. Waaw, moo tax conférence su professeur Monod dafa bari woon xam-xam, taalif na ci lu nekk, nekk na sax prix Nobel, waaye itam rek kenn mënul woon def ci boppam ni Yàlla am na. Bind na ci man téere yi mu ci bind yépp am naa ko, dama koy tari ni Fatiha. Waaw, téere yi mu bind yépp pour weddi ni Yàlla am na, dama koy tari ni Fatiha. Waaw, ndax xam-xam bi ci nekk ak mbindinam kenn amu ko. Waaw, mu woote benn waxtaan nag ca Tugal, woo ca boroom xam-xam yu bare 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 pour nag dëggalal leen ni Yàlla amul. Taalif na ci ba tàyyi, doyul ko, doyu ko, léegi dafa bëgg a janoog ñoom. Jee mu génn texte ba muy texte bu nga xam ni préparé na ko 6 weer. Ba mu ca demee ak ñoom, dem ca ak ñoom ba 4 waxtu am na ko. Ba mu noppee, kenn ci boroom xam-xam yi jóg ni ko maa ngi laa gërëm, maa ngi laa sant, ndaxte gëm gi ma gëmoon ni Yàlla am na, gën nga ko saxal tey. Ndax ni ma xame sa xam-xam, ni ma xame sa may, ni ma xame sa seetlu, xaqiiqa boo bëgg a dàq 2 minute doy na la ci. Kon nag soo amee 4 waxtu di dàq benn xaqiiqa mutta, wane na ni kenn mënu ko dàq. Ah, waaye nit bu baree noonu xam-xam di dàq benn xaqiiqa ba mujj ci biir muy bëgg a dàq boppam, e wane na ni xaqiiqa ba kenn mënu ko dàq. Wax dëgg. Moo tax xeeb la nga am baaxul. Waaw, bu la ko kenn jaral, dëgg la nag dana metti, ndax it yonent bi lu mu wax dana am. Nee na woon yéen ñii sama njaboot, jamono dana ñëw xeet yépp dajaloo dal ci seen kaw. Ku leen mën a xeexe alal dana ko def, ku leen mën a xeexe xalaat dana ko def, Ku leen mën a xeexe weñ weñ, waaw, muy bal di kano di fetal di jaas, dana ko def. Moo tax boo takkuwul àdduna tukki, boo takkuwul benn borom weñ ñëw tiital la nga bàyyi, wala borom alal ñëw tiital la nga bàyyi, wala borom xalaat ñëw fexe ba tuur la xalaat boo xam ni dootoo ca génn pour xam lu Yàlla ak yonent bi wax. Waaw, mat na bàyyi xel nag, ndax moom lu mu wax rekk am na. Waaw,